Kon foog ma baamtuwaat mbir mi, foog ma baamtuwaat mbir mi. Kon damay dellusiwaat leeral li ma jotoon leeral. Maa ngi jégalu nag, son bi moo demoon te yëguma ko, dama laal tëj naa micro te yëguma ko. Kon maa ngi jégalu waa Facebook, maa ngi jégalu baax a baax a baax, son bi dafa demoon. Kon li may doon wax di ko tënk mooy dama wax ni Ousmane Sonko du si zaahir lañ ko mën daan wala si baatin. Ousmane bu amul woon fit, bu ragaloon, duñ ne ko kat gaa yaa ngi lay préparer, bul demati béréb sàngam, mu dellu fa. Kon xamoon na ni moom ñu ngi koy xaaj waajal, mais ki nga xam ne dañuy waajal dina def yenn erreur yi quand même, am na xel koy mottali. Ousmane li koy dal lépp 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 junjoon na ko. Bu ngeen dee suivre éléments yi jot a jàll yi mu daan wax yépp, ngeen xam ne li ko dal yëpp gisoon na ko. Te it nañ yemale affaire yi fii. Li ma doon wax mooy nañ ko yemale fii, puisque bu ñu demee Cour suprême, jël ba dina gën a metti jël bi. Gis nga la amoon, liñ leen liñ amoon, li amoon dem la ñu confirmé. Ne woon naa leen jusqu'à preuve de contraire, ak bu mën a dem, bu dee yoon rek la ñuy dëggal, mënuñoo daan Ousmane Sonko. Bu dee si yoon rek lañ taxaw laa wax, xaw ma leneen nag. Bu dee si droit rek, kenn mënu ko daaneel, ndax Ousmane dafa jëloon précaution. Ousmane dafa am maîtrise en droit. Ousmane Sonko dafa am une maîtrise en droit, dafa jàng droit soo ko demee naan il a sa maîtrise en droit, zéro mbo du buy teg tànkam, xam na fu mu koy teg, xam na fu mu koy teg tànkam. Ousmane xam na fu muy teg loxoom, il a sa maîtrise en droit. Kon xam na acquiescement bi ñuy wax, mais li jënt nañ ko bu yàgg. Ba ñu ko téye rek lañ ko def déposé fu ñu ko war a déposé. Sa avocat ba nga ko téye muy secret loolu di. Kon côté boobu bu leen am lu ngeen si jaaxle. Te bu ñu gis nga, je vous assure que gis nga li ngeen naan ay recours, man gëwuma ni sax recours dina am. Cassation duñu fa dem, man maa wax loolu, duñu fa dem, ndax mënuñu faa jëlee ndam, duñu fa dem. Nañu yemale affaire yi fii, mooy li ma leen di conseil, nañu yemale affaire fii, ndax Ousmane dafa am lu ko Yàlla may. Kuy xool si, kuy xam si zaahir ak baatin, xam ni du fenn nañu ko mën a naan. Gis naa nag date yi ñu choisir le 13 bi ñu doon coow, gars yi li ñu gisoon rek mooy 13 égale 1 plus 3 muy 4. 4 xam nañ nombre bu doy waar la, baaxul, mais dañu war a xam ni 13 du 4 rek lay représenté. 13, le 13 bi bërkaat démb du 4 rek lay représenté, mais 13, 1 la plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 plus 10 plus 11 plus 12 plus 13, mu jox la 91. 91, 9 le plus 1 égale 10, 10 1 1, c'est mooy primordial di essentiel 1. Le 13 nag, c'est un recommencement. Moo tax le 13 bi ragal naa ni mënuñu woon a joxe une décision finale, mënoon nekk. Le 13, c'est un nombre répétitif, un recommencement qui peut avoir un aspect négatif comme un début positif. Kon mënoon naa am un aspect négatif mais comme un début positif. Début positif nag mooy lan? Mooy ñu pousse ko le 14. Le 14 bi nag bu ñëwee solution lay am, parce que le 12 décembre 2023 mooy 3 plus 3 plus 7 égale 13. Soo jëlee le 14 bi dafay nekk 5, parce que 14, 1 plus 4 la égale 5. 12 day nekk 1 plus 2 muy 3. 2023 7 la muy 15. 15 égale 1 plus 6. Gars yi bu ko jamale 6 6, on sait que 6 c'est l'incertitude, mais qui s'accompagne d'une prise de décision. Kon décision mënu woon génn, mënu woon bañ a génn fii dem. Moom kañ day positif wala mu négatif, mais mënu woon bañ a génn dem, mënu woon bañ a génn. Te nag ñu xam ni dualité la, facilité, difficulté, bon, mauvais, spirituel, matériel. Kon ñaar c'est moo tax démb moom il faut décision am. Te nag bu yeboo ñu xam ni jeex na. Gis nga bu ñu ko yemalee fii, bu ñu demee Cour suprême, li amoon démb mooy amaat, du ñu am ndam. Nañu yemale fii. Te la soi-disant appel bi ñuy wax, yéen feuille bi ngeen si ay avocat signé ko, da ngeen see gis numéro téléphone avocat. Boo soxloon kenn te doo xam foo koy fekk. En-tête ba amul en-tête, ay signature rek ay ñu dajale.
Du en-tête, du numéro téléphone, du adresse email, du dara. Te ba fa bu appel doon am, agent judiciaire de l'État mooy wax. Te nag agent judiciaire de l'État yi, mbir mi wut si woon dara. Moom, il est rattaché au ministère de l'Économie et des Finances, jotul dara si justice, ministre de l'Intérieur. Pourquoi ñu sëf ko affaire yi laa xamul man, loolu jaaxal na ma trop. Moom économie ak finance la bokk, wutiwul fële dara, intérieur wuti fa dara. Kon mbir maa ngi noonu. Kon le 15, 15 it dañoo xam ne 3 la. Ah, 15 3 la de, ndax 15 boo jëlee 15, sa valeur essentielle c'est 3. 15 égale 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 plus 10 plus 11 plus 12 plus 13 plus 14 plus 15, daf lay jox 120. 120 égale 1 plus 2 plus 0 égale 3. Waaw, ku ne xam ne ni 3 nombre bu baax la, waaye sëñ bi 3 3 boom yée non. Kon ñi yaakaaroon ne datu démb baaxul, dañuy juum, dañoo juum. Gis nga, non, 3 égale 2 plus 1 yomb na de, ak a yomb. Mais nombre bu dafa am ay nombre yu mu intégré si biiram, bu si ne am une valeur. Kon loolu baax na xam. 8 nag, gis naa ñu bëri naan 8 chiffre cat laa si Ousmane Sonko yooyu, mais chiffre 8 bonul de. 8, ah, mais 8 c'est 2 fois 2 fois 2, c'est 2 au cube. Mais 2, c'est la dualité. C'est l'expression des cycles du cosmos. Lu Yàlla sàkk, ñaar la sàkk: jëkkër, jabar, góor, jigéen, guddi, bëccëg, lëndëm, lumière. Kon 2 bonul, c'est la dualité. 8 aussi, c'est 4 fois 2, c'est le doublement, le doublement. Kon ba bonul. 8, c'est 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8, mu jox la 36. Mais 36 lan la? Du 3 plus 6 du 9. Ah, 9, c'est la conception, c'est 9 mois de grossesse. Kon 8 ba bonul, bonul. C'est le nombre de l'accomplissement. Te 8 nag, boo tëralee 8, 8 a ngi nii, boo ko tëralee lu mu lay jox? Lii du l'infini, infini la, infini. Ñi jeex ma tamit xam ne ñu infini fu sori, infini foo xam ne kenn mënu fa àgg, infini. Kooku nga bëgg ko freiner, koo xamante ni moom si infini la të nga bëgg ko arrêté, moom freiné ko. Ousmane Sonko moo tax gars yi mënuñu ko dara, dañuy sonn rek, dañuy sonn de, mënuñu si moom dara. Le 8 repousse toute limite, toute limite. Moo tax kii bu jëlee réew mi, wóor na Yàlla ni ñu demoon, ñu génnoon jël si Sénégal. Bis bu Ousmane Sonko jëlee réew mi, ku tukki woon di nga ñibbisi si kàttanu Yàlla. Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na ko Yàlla def. Moo tax égyptiens yi daanañu bindee 8 nii. Gis nga 8 bi ñu égyptiens yi bind, 8 bi, gis nga ko, ñaari carré yu teg loolu daanaka mën nañu ko def nii, mu nekk ñaari carré yu superposé. Kii c'est la continuité. Loolu égyptien daañu représenté aussi 8, benn mi ngi nii, benn carré bu ñu surmonté d'un cercle. Daañu représenté 8 aussi, carré bu ñu surmonté d'un cercle. Le carré, c'est le spirituel, le cercle, c'est le matériel. Mi ngi nii. Donc le carré, c'est le matériel, le cercle c'est mi ngi nii. Cercle bi mooy spiritualité, carré bi mooy matériel. Mi ngi nii. Le carré aussi, le 8 aussi, nombre 8, doon nañu ko tuddee populus. Populus, c'est un octagone. Octagone, bu ñu gisee en mathématique, octagone mu lii mooy octagone. Octagone, octagone ngi nii, octagone, voilà. Figure la boo xamante ne huit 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 côté lay am. Mi ngi nii, c'est l'octagone. Kii, ça attire les foules. Gis nga 8 moo tax ku ko gis nga Ousmane Sonko moo tax mu am mbooloo. Ça, c'est la foule. Ousmane Sonko bu génnoon tey, wóor na Yàlla Sénégal fe fax fekk fu mu ne. C'est la foule. Gis nga Ousmane, mënuñu ko arrêté. Gis ngeen gars yi, gis nga nombre yi dafa doy waar. Gis ngeen fi ne nii, waxuma sax lu bëri si nombre yi. Gis nga gars yi, non, date yi du dara. Gis nga ñaan a mën lépp, ñaan moo mën lépp. Dana la won nag, dana teg si yoon, dana la won ni lii mën a demee nii. Mais ñoom la ñuy ñoom, xam nga côté nombre bi dafa am côté négatif, am côté positif. Il faut savoir l'utiliser à bon escient. Il faut savoir l'utiliser. Ousmane dafa nekk ci quatrième chambre. Boo doon tudd tey jii, xam nga dafa am ñuy wax les signes du zodiaque. Le zodiaque, boo koy xool, c'est un cercle moo entouré àddina bi.
De 360 degrés. Partie ñu divisé ko en 12 kër, ñu 52 kër, kër bu nekk nekk 30 degrés. Loolu mooy les 12 signes du zodiaque, mooy les 12 signes, mooy Bélier, Taureau, Gémeaux, Cancer, Lion, Vierge, Balance, Scorpion, Sagittaire, Capricorne, Verseau ak Poisson. Ousmane Sonko nag ma nga sa ñeenteelu kër gi, muy Cancer. Ma nga Cancer, ñeenteelu kër ga pare na de. Waaw, kon foofu bonul de. Moo tax bi ñuy wax 13 égale 4, ma leen quatrième boobu mënul de, ndax dafa toll si ñeenteelu kër ga. Kon Ousmane daaneel ko du yomb de, daaneel ko du yomb de, daaneel ko du yomb, du yomb. Waaw, mi ngi noonu de, daaneel ko du yomb de, du yomb. Waaw, mi ngi noonu de. Waaw, waaw, mi ngi noonu de. Wasamaay zaatil buruj la Yàlla wax, wasamaay zaatil buruj, maanaam asamaan dañoo ne si ay kër. Boo maîtrisé loolu rek, lu koy xam si nombre bi. Ah, mbir maa ngi noonu de, mi ngi noonu de, mi ngi noonu. Waaw, waaw, mi ngi noonu de, les 12 signes du zodiaque. Bélier, feu la àndal; Taureau, terre; Gémeaux, air; Cancer, eau; Lion, feu; Vierge, terre; Balance, eau, air; Scorpion, eau; Sagittaire, feu; Capricorne, terre; Verseau, air et Poisson, eau. Ndox nag, ndox mën naa ànd ak suuf, tàkk-tàkk mën naa ànd ak ngelaw. Ah, waaye nag tàkk-tàkk du ànd ak ndox de, da koy fay, ndox mi da koy fay de. Ngelaw it du ànd ak suuf, poussière dana bari kon de. Waaw, dana bari de. Waaw, ñu bàyyi xel, dana bari lool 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 lool. Tàkk-tàkk ak suuf nag xaw naa tane, comme ndox ak ngelaw xaw na tane, xaw na tane. Kon yooyu baax na maîtriser. Bu ngeen jógee, na ngeen def 787 basmala ak 100 salaamun xawlan min rabbil rahimin, ngeen ñaanal Ousmane Sonko, Yàlla gën ko aar. 787 basmala ak 100 salaamun xawlan min rabbil rahimin. Xam nga loolu moom mooy xolu Yaasin, surtout Yaasin dafa am xol, xol bi mooy aaya boobu, salaamun xawlan min rabbil rahimin. Waaw, Yaasin, surtout Yaasin doy waar, surtout Yaasin. Yaasin waxoon wax min mursalin ala siratil mustaqim tanzilul aziz azim, ba mu jeex. Yaasin a ngi noonu. Yaasin, Yaasin boo ko maîtriser, lu ne mën ko sa liggéey, lu ne, lu ne, lu ne. Kon mbir maa ngi noonu, mbir maa ngi noonu, mbir maa ngi noonu. Nañu dolli ñaan. Gis nga nag, moo tax da ngeen di def ndànk, puisque xam nga tey nit ki mën naa nekk tàkk-tàkk nekk Bélier, kenn nekk tàkk-tàkk nekk Lion, te nag seen tàkk-tàkk du nekk benn, ndax fëwu Bélier moom day nekk ku impulsif, ku gaaw a mer, or que fëwu Lion moom ku xaw a orgueil lay doon, day gaaw a gis boppam. Yooyu baax na, baax na xam. Dinañ ñëwaat benn jour xëy na si mbir yi gën ko leeral. Tey rek dañ doon ñëwoon pour yaatal, pour wane daal Ousmane Sonko na ko Yàlla dolli wér, Yàlla na ko Yàlla dolli kàttan, Yàlla bu yaakaar tas. Mais gëm naa ne daal l'alternance générationnelle moom mënta ñàkk le 25 février. Boo amul dana am mbetteel de, bu amul dina am mbetteel. Waaw, ngeen dolli ñaan yi te ñaanal ñu nag gudd fan ak wér, loolu daal lañ soxla. Bu ñu fi yàggee rek lu bëri dana leer. Moo tax gis naa bi coow li bari, ku ne naan non, Ousmane maa ko mën a génne si kaso beeg, maa ko mën a, non, jaru ko. Ousmane, Yàlla ma ko fa dugal moo ko fay génne. Nañ ñaan rek, nañ jël xaalis ko joxe fenn, jaru ko. Yàlla mi ko fa dugal dina ko génn si kàttan te yàggatul. Waaw, kon nañu rafetal rek, libéré détenu politique yi, ñu delluwaat seen njaboot. Xam ne nag bëre bëgg moom ñaan bëgg bëre bañ bëre nii rek foog mu am de, bëgg bëre bañ bëre foog léewtoo am de. Ah, jàkkaarloo dana am de moom kañ na ku ne rek préparé say carte, mais jàkkaarloo moom incha Allah, ah, dana am de, dana am de, dana am. Yal na Yàlla dolli sutura, dolli wér, dolli naataange si réew mi.
Aar leen aar.